Gis nga lii ñuy tudde ay coow, di ko tudde ay débat, ñenn ñi di ko tudde ay dajji, ak a ñàkk njariñ te mën a indi noonoo, mënoon a dàq ñu bari ñu mënoon a dugg si. Comprendre ngeen li ma bëgg a wax? Toog fii di xas ay nit, moo xam ñu mën a doon, nga di leen xas, léeg-léeg ngay jaar ci seeni tur, lu ne nga wax leen, ak noonoo dong la lay indi la ak ñooña. Waa nit moom da nga koy xas mu ne la waaw waaw dëgg la, kon xaaral ma topp la, wala da nga koy xas mu xasaat la, nga saaga ko mu saagawaat la, nga dóor ko mu dóoraat la. Ah, alxasu bil xasi wa saaga bi saaga wa darbu, loolu dong lay indi di. Maanaam li ngay def lu mel noonu lañ lay delloo. Déglu leen, daa am ñuy wax ci gannaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Cheikh Moustapha, waaw, sa vidéo bi nga bokk indaale de, man jot naa ko sànq, waaye bu jotee tamit dogu moon ci ne naa ci def sa ay taaliqaat, ndax man mbir yi daf ma tàmbalee dépassé. Man daf ma tàmbalee, man dama ëpp sama bopp, dama xamatut nu muy nduróol rek laa xamatut, ak foo koy dugal laa xamatut. Ndax mbokk mii di wax, man li ma njort bu baax ne moom ci boppam xam na ne bu baax li wax ni du xam-xam xaqiqatan, ma loolu laa jàpp. Te loolu mooy njort bu rafet nag ci moom, mooy moom yëg na ne lii muy wax nii nekkut ni mu booyee lii nii, nekkut loo xam ne ñaari ndongo daara yu tàmbali den ci werante, xam na ko. Xanaa kay dafa bëgg a ñëw wax li ko neex rek ngir bañ a wax li dëppoo ak bànneexu bakkanam. Loolu nag laa mënta, man laa mënta ba tey, laa mun a xam fu ma koy dugal rek. Ku nekk réew mel ni Sénégal, nga xam ne fu ñu bis bu ñu toll rek bokkaale mi gën a tasaaroo, seen xew-xew yi saa yi bu ñëwee nga gën a ñàkk yaakaar, nga gën a gis nit ñi niñ ciy jubloo, nga gën a gis ay mbir yoo xam ne sax nit ñi dawuñ ci werante, léegi dañ ciy ñëw taxaw ci nag di ko dëggal mu fees. At mu nekk muy gën a yokk, mbonte di gën a yokk, mbonte ci bokkaale, ci bidaa, ci jikko yi yàqu. Loolu moo tax doo mën a comprendre nit koo xam ne danga jëmoon jàngi, jàng sharia, ñëw dellusi, doon xaar ci yow xamaasa goo xam ne sa dañ koy jéem a wàññi ci yow, dañ koy jéem a ëppal goo xam ne dañ lay wutal ngant ndax liñ fi fekk. Jamono Sénégal instant ku ëppal ci delloo shirki, delloo shirkiyaat yi, delloo bidaa yi nga xam ne mooy tes Sénégal, dañ lay kooku dañ koy wutal ngant, ñu jéem a ëppal na de, waaye nañu xool, ndax soo xoolee lii wër moom da nga xam ne lii ku ëppalut lañu war a xool ay mbiram, wutal koy ngant. Ay ngay gis ne ñu mel ni mbokk mi dañuy ñëw mel ni ñoom lu nit ñi di gën di bokkaale, li nit ñi di gën di sos ci diine Yàlla ji, ñoom ñuy gën a di laamisoog ñooñu, di leen gën a ibbil seen xol, seeni xol di gën a nooy ci ñooñu, waaye nag seeni xol di gën a tàng, di gën a li leen di merloo, li tax ñuy wax, li tax sax ñoom ñuy dajji, mooy ñi nga xam ne ñooy taxaw ak seen ñàkk lañu seen def seen kéem kattan ngir daal di dindi shirkiyaat yooyu, dindi bidaa yooyu, donte du ñàkk ñu def ko, seen nañ koy defee ànd ak ay njuumte. Waaye day gis ne ci benn wet gi ñoom day gis ne dañuy ñoom dawuñu noonook ñi nga xam ne ñooy dajji. Moo tax fu ñu amee occasion rek dina leen jam ay mbir, sosal leen, wax loo xam ne du am. Nekk mbokk yi moo ko tàmbale woon na ca dem sa Yàlla nekkoon kaw la, c'est-à-dire fu ñu taxaw rek noonoog ñi dajji shirk ñoom ak keneen ki sant Jóob, loolu moom nekkut seen problème. C'est-à-dire waaye ñi nga xam ne ñooy shirk ñoom, loolu noonoog ñoom wala ñiy def bidaa, loolu moom mooy seen problème. Xaw ma wala wér dafa jaxasoo sama bopp. Man dama koy jéem a wëlbati fu ci wet gépp, waaye du ma xam daal foo koy tëral rek laa dul xam. Day gis ne ñoom fu ñu amee occasion daal di piqué wala wax loo xam ne day dellu ci ñi nga xam ne ñooy jéem a taxaw di leeral Sénégal mbonte gi mu tasaaroo, di jéem a leeral ak def seen képp kattan, ñooñu duñ leen baalal seen i njuumte. Day gis ne seen wax suñu waxee ba seen dënd xaw a jóg sax ñooñu la jëm, suñu daggee sax ci ñooñu la jëm, waaye ñële moom Dañuy jéem a fexe lépp rek ngir ne dara ñoom seen lu leen naqari wala boog luy naqari ñoom du jógee ci ñoom. Bal la ngay seetlu seen yi wax ni loolu nag dañ ci bañ a dogg tax dugg mën a dugg ci yéene, waaye day seetlu seen wax la ñuy wax moom da ciy am neexal ñi le di jàpp naa nekku ñooy dof nag, ndaxte dama jàpp ne mbokk mi ab bool bool la, bool bool moom mën nañ ko tuumaal lu nekk, moom nekku dof, borom xel moo gën a xam ne lii muy wax nii ah loolu lañ jot. Su ko waa bi daa joxe ñii di bokkaale leen di neex ñoom, loolu dañ di gën a dëgër ci lañ nekk. Bal ñoom dañuy jàpp sax ne kon ñoom lañu nekk ñoom muskila nekkatu ci, kon ña am muskila mooy ña leen di daj ci réew nga nekk Sénégal. Allah nga dajeeg Yàlla ak bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi ba mu des shirk, man ne moo ma gën a dajeeg Yàlla ak ñoom doxale mi ñuy doxale, ndax responsabilité bu rëy la, ay millions Sénégal yu nekk ci réer, ñoom ñu nekk rek ci loo xam ne moom mooy lan, mooy fexe ba ñooñu la ñu nekk nañu wéy di ca nekk rek. Ndax day gis ne moom li al gaaya al uzma ci moom mooy nit ñi daal di ñu bañ a ŋaayoo, ñu bañ a xiiroo. Ànd ak ne loolu dama koy day jaxe sama bopp, ndax damay jàpp ne ndeysaan wutul ngantoo ne waaye ndeysaan moom jàmm la bëgg, waaye bëggut ngi di xiiroo di ŋaayoo. Waaye soo wëlbatikoo rek barki démb rek gis mu daje mu dajale mu daje moom mu dafa daje wala dafa ganale koo xam ne la muy def moom li muy indi ci xiiroog ŋaayoo, ñaari borom xel duñ ci wute, di ko encourage li mu nekk mooy politique. Moom lu weesu lu yàggu dara la dalal wala ba la taseeg ko ci dalal ñoom ñaar sa morom Omar Diagne di ko encouragé ci politique am, ci yoonu politique. Omar Diagne la mooy politique, mooy lan? Politique mooy boo xam ne moom lekkante la moom, amuñu duñu sóoraale wax dëgg. Omar Diagne bokk nañ dakk nar ci Sénégal, moo xam ba muy opposé wu ci Macky Sall, moo muy opposé contre Sonko. Waa ji taseeg moom di ko encouragé ci loolu, ci loo xam ne loolu moom politique ñoom dañuy def moom fu mu dëkk bu mu sampu nit ñi mënatuñoo juboo, xiiroog ngaa yoo la ñuy dëkk. Waaye moom loolu da koy encouragé moom, loolu nga xam ne xaqiqata loolu moom amul werante guy am, day indi xiiroog ngaayoo, day tax nit ñi daal di féewaloo, day tax nit ñi bañante, day indi sax taal dëkk, day tax nit ñi di xeex. Loolu yàggu dara, makkut sax ay at Sénégal dund nañ ko. Moom loolu da koy encouragé moom, ñu nekk ci loolu leen di encouragé. Loolooy wan ne kon nit gi soo xoolaatee naan kon waaye ji est-ce que sax kon li ko tax muy wax ma nga wut ko ngàntal ndax bañ xiiru ngaay moo tax, kon mbir yi leneen la. Doo mën a comprendre ndax nag nit ngay mën a ñëwee encouragé Omar Diagne ne ko moom daal nitu principe la, ne man nitu principe daf koo neex moom nitu principe yàggu dara, nitu principe Omar Diagne ko xam ne ci ay nar la dëkk, ko xam ne ci tuumal ay nit la dëkk, nar xas moom bul wax bul day tuumal nit ay mbir yoo xam ne wala mu junj ay tuuma yoo xam ne dara du ci am, moom encouragé ci loolu. Ajib wallah ajib. Ku mel noonu mooy taxaw ne moom ci buntu bëgg nit ñi bañ a féewaloo, moom mooy tax mu daal di muy taxaw fekk ñoo xam ne ñoom la ñu nekk moom mooy mënu ko den dir ci xam-xam la ko mënta dindee, mu jël ñooñu daal di def leen ñoo xam ne ñoom la ñuy am benn njëriñ moom. Ajib ku bañ xiiroog ŋaayoo saagaate ak ni dóorante, la chaque doo encouragé politique abadan, rawat na politique Sénégal te abadan, te mu da koy encouragé. Li mu gën a yéemee nag, ànd ak ne vidéo bi dafa xaw a gàtt, xaw ma lam da cee toftal, ndax li mu boyal ni fekkee ci la yem lu yéeme la, lu doy waar. Xaw ma ne am na ci toftal loo xam dafa dindi, dafa tënk boyal googu, waaye boyal gi moom la muy junj mooy la muy feeñal. Man mbokk mi yemul rek di sànni fële li nga xam ne mooy daj ji, waaye wala boog yoon yi wala yenn mbir yi nga xam ne wala yenn anamu daj yi, ndax am na mbokk yoo xam ne yenn saa yi ñu bañ a ñuy am ñu ŋàññi ay mbokk ñu mel ni man, du sax jëmmi daj moo leen naqari, waaye dañuy jàpp ne anam yi ñuy dajjee nu noonu. Loolu lu nit mën a teg ci table bi du waxtaan ci la ci xam-xam, waaye mbokk bi li feeñ ci yoo xam loolu ñaari su nit mën a waxtaaneel, ñaari salaf yi mën nañ cee wute, mooy yoon bi nga jaar du yoon bi, wala yoon bi nga jaar ni maslaxa bi wane wut loolu boog wut amut maslaxa gu ci nekk, wala lor gi ci nekk moo ëpp maslaxa gi ci nekk.
Wala nekkul jamono ji, wala nekkul nangam. Waaye waa kii daa mel ni moom dajji jëmmi dajji moom ci boppam lay jël daal di sànni, comme ni nga xam noonu la ko franc-maçon yi defee, noonu la ko ay xool mosi mooy daal nga gis ne ni mu boyal nii mooy daal liy jëf jubluwaay daal mooy fexe ba nit ñi duñu xiiroo ñaayoo, c'est-à-dire fexe daal ba kon lépp loo xam daal liy doon qaayida mooy lépp loo xam dafay naqari waa bidaa moom bu jóge ci waa sunna moom, ndax moom bu di fooloo teg moom mooy li muy tuddee moom xiiroo ngaayoo, mel ni loolu da doon gaaya boo xam ne charia koo teg ci ne waa bidaa mere waa sunna, loolu dafa doon ci moom maqaasid yi gën a rëy ci charia moom. Xataa mën nga sax ni mu ko béyee nii, xataa kon waa shirk mushrikuun yéeféer yi daa bokk ci maqaasid yi gën a rëy ci charia moom ñu bañ a mere waa sunna moom, wala ba bañ a mere ñu nekk ci lislaam, wala bokk ci gaaya yi nga xam ne moom teg ci daa mooy nit ñi daay dugg moom. C'est-à-dire saa bu nit duggul rek da gis ne kon problème bi moom mooy nañ daa dajj bi. Loolu mushkila la boo xam ne wallahi dana sawar lool su fekkee dafa jóge ci koo xam ne da nga naan ko kii de moom day foraatu rek. Lu yéeme daal mooy lii. Ay su fekkee mbir mi da koo bayal noonu tënk ko, ma ne waa ji mbokk bi dafay taal ci diine xaqatan, taal li taal ci sunna, taal ci manhaju salaf, di taan la ci lislaam. Dañuy indi rek benn wax yoo xam ne imam Shaatibi rahimahullah mën na ci i'tisaam mu tënk dañuy wax ci li nga xam ne mooy taayin, ndax mbokk mi taayin gi muy wax nekkul sax ci ay tur kese, xataa tawaaf yi, ndax c'est-à-dire soo taxee ne murid nangam sax moom loolu moom bokkut ci yoon bi, c'est-à-dire soo taxee ne tijaan nangam sax bokkut ci yoon moom nekkul tur kas, tur nit kese mooy problème bi, c'est-à-dire xataa am ay mbooloo nga tudd leen, ndax loolu tamit nga tudd turu nit ak tudd turu mbooloo la chaque di fekkee ne waaye mooy bañ ñu mer, kon mbir mi benn la. Bu tax ki xam ne imam Shaatibi nee na xaytu takunu alfirqatu tad'u ila dalalatiha wa tuzayyinuha fi qulubi al-awaam wa man laa ilma indahu fa inna darara haa'ulaa'i ala al-muslimiin ka darari ibliis wa hum min shayaatiin al-ins falaa budda min at-tasriix bi annahum min ahli al-bida'i aw min ahli al-bid'ati wad-dalaala. Nee na su fekkee ne mbooloo mi day doon mbooloo moo xam ne dafay woote ci ak réer. Léegi nag man li may yenn saa yi li tax sama xel jaxasoo mooy ndax ñu mel ni mbokk mi ndax léegi jàpp nañ ne sax turuq yi ci réer lañ nekk. Chaque ku mel ni mbokk mi ak Ahmed Diop, léegi damay laaj ndax ñoom xaqiqatan, ndax yenn saa da nga leen doon tontu jàpp ne ñii ñoom dañoo gëm, dañoo bokk yow pas-pas ci ne turuq yi, turuqu suuf yi ñoom ci réer lañ nekk ñoom. C'est-à-dire ndax keroog maa jot ci dafa jot beneen mbir moo xam dafa ne man est-ce que nekkoon man maa waaye di nekk, est-ce que kon ñoom sax xaqiqatan ñoom jàpp nañ ne ñii li nekk ne dalaal. C'est-à-dire fekkee ne nit ki moom dafa jàpp ne mouridisme, tijaniya, laayeniya, parce que loolu la mbokk yi dajji moom, ndax xamut nekkuñ Sénégal lañ nekk, c'est-à-dire mbokk yi di dajji mooy murid yi seen pas-pas, dañuy dajji mooy tijaan seen pas-pas, dañuy dajji mooy laayeen seen pas-pas. Fekkee ne mbokk yi loolu lañ jàpp ne loolu moom nekkul dalaal la, loolu beneen mbir la, kon ñun ñoo wayadi, ndax ñun ñoo leen tontu ci anam goo xam ne nekkul tontu ko, kon ñoom ñoo ñu yey ñoom. Ndax ñun dañoo jàpp, dañoo am rafet njort ne ñoom dañoo ànd ak ñun ne ñii di nekk réer la. Te bu fekkee ne kon mbooloo yii ne ñoom lañ nekk réer la, c'est-à-dire est-ce que nekk murid est-ce que ak réer la, wala mooy ndax est-ce que nekk tijaan loolu réer, ndax mbokk ñoom jàpp nañ ne nekk murid doy na ci réer, nekk tijaan doy na réer, waaye bokk bu nga nekk murid pare noonu réeroo. Fekkee loolu mooy seen wax te ren mbokk mi xaw a nduroog moom loolu lay waxam, loolu cee feeñ. Kon boobaa nag sama classe gi leen tontu ñoo la xamut, ñoo déggul seen i wax wala ñu leen tontoo ci wet ga. Ay kon jàpp na ñoom dañoo jàpp ne mbokk yi mbooloo yi nekk Sénégal mbooloo bu réer la, ñoom ay ci réer lañ nekk. Bu fekkee ma yow fekkee ne kon fekkee firqa boobu moom dafay woote ci réer di ko rafetal fi qulubi awaam, fi qulubi awaam, dafay jëlloo di ko taaral di ko jekkal ci xolu awaam naas. Sénégal ñu fi ëpp day gis du ñooy boroom xam-xam, du ñooy talabat ilm, leen di yar ci wax leen ne mboolum sangam daa baax, mboolum sangam mooy dem àjjana, mboolum sangam ko bañ sax nag ay musiba bu nga lay dal. Loolu moo nekk Sénégal. Ñu ñëw ci tijaan yi liñ gëm, ci murid yi ñu gëm, laayeen li ñu gëm, gaa ñu am yeneen lañu am safar. Te kii yëpp la ci dëxëñ de taxaw fii sax di wax ne Issa Laye dop yeneen wala bokk Limam Laay du yeneen, ci wax mbokk mi da cay dugg. Wallahi moo tax yenn saa damay jàpp li ñuy wax est-ce que dañ ko xalaat. Taxaw fii di lu xaste la, taxaw ne Limam Laay du yeneen, ku wax ab yeneen waxoo dëgg, loolu moom xaste la, saaga la, loolu amul njëriñ. Loolu kon la bokk mbir yoo xam ne kenn waru cee tasrix.
Shaatibi nee na su fekkee ne kon mbooloo mi daa doon mbooloo mi day woote ci réer, di ko taaral ci xolu nit ñi nga xam ne du ñu ay mbooloo mi xam-xam, ñi nga xam ne amuñu xam-xam, mu ne ñooñu seen lor ci jullit ñi daa mel ni loruk iblis. Li tam saaga la ci qaayida, ci li nga xam ne mooy doxalinu mbokk mi. Mais daa mel ni seen lor daa mel loru iblis. Mu ne ñooñu dañoo bokk shayaatinu nit ñi. Wala budda min tasrix, mu ne faaw kon ñooñu nga tudd leeral ne ñooñu ñoom ci ahlul bida lañ bokk, ahlul dalal, ci ahlul bida lañ bokk, ahlul dalal lañ bokk. Léegi mbokk mi daa mel ni lii nii daa kenn waratu ko wax, c'est-à-dire amatoo droit Taxawu Sénégal dafa bokk ci ne murid yi ci réer lañ nekk, tijaan ci réer lañ nekk. Wallahi mbir bu yéeme. Mu leen indi benn qissa ci salaf, mu ne nisbatuhum ila al-firaq ida qaamat lahu ash-shuhud ala annahu minhum, kama ishtahara an Amr ibn Ubayd wa ghayrihi. Fa rawa Aasim al-Ahwal qaala jalastu ila Qataada fa dakara Amr ibn Ubayd fa waqa'a fiihi wa naala minhu. Salaf dinañ loolu, mais damaa toog ak ki nga xam ne moom mooy indi riwaaya boo xam ne Aasim al-Ahwal mooy wax ne mu ne damaa toog ak Qataada, mu ne mu tudd Amr ibn Ubayd, mu daal di wax ci moom, mu daal di koy mu dal ci moom, mooy da koo tudd ko turam. Ne ma wax ko, fa qultu Abal Xattaab alaa ara al-ulamaa yaqa ba'duhum fi ba'd? Fa qaala yaa Ahwal awalaa tadri anna ar-rajula idaa ibtada'a bid'atan fa yanbaghii lahaa an tudkar hattaa tuhdar. Ma waxee loolu, ma gis mooy waxi moom da jàpp ne kon mooy Amr ibn Ubayd ab borom xam la, ma gis ne kon gisul borom xam di dal seen biir. Ma ne ko xanaa xamoo ne nit su fekkee ne dafa sos bidaa dañ ko war a tudd ba nit ñi xam ko daal di koy moytu. Léegi nag suwaal mooy moo tax beneen mbir tamit mooy sooy topp mbokk yi, ndax ku mel ni Serigne Touba, Alaaji Malik, mbiri fu mu leer, Limaamu Laay, ndax ñooñu dañoo sos ci diine, sos ci diine ji, ndax ñooñu ay salafiyun lañu woon wala lan? Te dafa mu leer bopp nit ñu xam ci lan la ñuy wax, ne ñooñu dañoo sos mbir yoo xam dafa jar aqallu shay mooy ñu daal leen taadif ñoom, ne leen wutal sax ay ngànt daal ne xamuñu woon nangam ak nangam mu ne, waaye ndax ñoom andi nañ ci loo xam ne jar na ñu tudd ko ngir ñu daal koy moytu. Loolu mooy jàpp naa foofu muskil mën a nekk, ndax muskil mën a nekk ci xam-xam ci ne lii nekkul yoonu salaf wala am ñoo xam ne ñoo ko indi wala lu bees la. Mooy ku mel ni Limaamu, Sëriñ Tuuba, Alaaji Malik, Ahmed Tidiane, ndax dañoo sos ci diine, ndax yu indi mbir yoo xam dafa bees, lu yees lañ ca nekkoon, ndax ñooñu mbokk ñii nga xam dañoo war a tudd seen mbir ngir ñu daal leen moytu. Rawat na dëkk boo xam nag sax rawat salaf jamono ñi def ni jàpp mu ne amoon na ay nit yu seen bopp ci sunna taxaw loolu ñu xamut di tasaare di tagg ñooñu, c'est-à-dire ñoo nekk ci réew boo xam ne yëmut ci waa bidaa kese di jël seen jàpp ne mbir yooyu baax la, dafa rafet, waaye nag gis ñu askan bopp ci sunna sax di rafetal loolu, ñu ne doo tudd tur loolu kay mooy kaa ñu bëri, waaye da ngay taq say bët. Loolu kay mooy bu leen woote, bu leen taxatir ci bidaa, c'est-à-dire fekkee dañoo war a ñëw leeral nit ñi bidaa, ña indi bidaa gi nit ñi nekk ci ñu ko def seen xol, ñu leen ñooñu bu leen wax, bu leen sax junj, ndax ñoom junj sax da ciy dugal, c'est-à-dire day wax tudd tur rek, mais soo waxee sax ba nit ñi xam ne ñi nga jublu sax bokku ci moom, loolu moom waroo ko wax. Léegi kon finalement mooy lan, c'est-à-dire day nañ nekk am mbooloo rek ci wetu mbooloo googu ñi nga xam ne convaincre ne la ñoom dañoo bëgg ñoo sonn, bëgg ñoo dem bi defi xaqata li mooy seen daawa. Waaye ji mbokk bi wax ne loolu mooy daawa bi, mooy loolu, mooy c'est-à-dire li ñuy wax dëgg di xaqata mooy lan, nañu ñëw rek woon nit ñi ne ñëw nañ sunna, bu leen mën na ñoom xam nañ ne duñu gàmmoo, duñu màggal, waaye loolu da bu tee nag ñu ànd ñu toog bokk suñu réew, ñoom ñuy gàmmu, ñun ñuy def suñu conférence, seen i taal bi leen jox ñu dugal seen i poche, ñun ñuy def suñu cotisation, ñuy dugal suñu poche. Lii rek moo fi des. Finalement salafiyya day doon loolu mooy wax ji, wax yëpp loolu, rafetal gi yëpp loolu la. Mooy dañ toog rek jàngale fiq nu ñëw. Léegi am na ñoo xam ne xam nañ ne ñu lañ bokk, ñoom amuñu tariqa, loolu seen liberté, loolu mooy démocratie, moo leen ko njëkk indi loolu.
Mooy li nga xam ne kon kii chrétien la, kii la juif la, kii la athée la, ñu toog ci noonu rek. Xanaa suñu weer dañ radd kibit yi moom, kibit moom dañ leen di moom coraniste ñëwee amaguñ fi mbooloo bari, moom boobu moom tudd tur garaawut moom. Coraniste demee ba bari fi tamit nasu rek mun leen waxati dara, ndax li mooy qaayida bi. La mooy coraniste ñu demee bari fi nit ba Mbàkke Saaxo bay taalibe toog fi, moom it nañoo toog daal di samp dëndam rek, kenn du ko tudd moom. Waaye léegi moom li koy tudd moo ñaaw, moo ñaaw, moo ñaaw bàjjen. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo tasaaroo bon te nga xam ne li ñu yàq ci diine ji golo yàq ko ci àll, ñu ne xaaw ñooñu kenn du leen tudd moom, ñooñu moom doo tudd doo junju, suñu yaa ngi xaste. Te kébir yi nga xam ne yàquñu lu bari, tuuti liñ yàq, ñooñu ma da ngay tudd moom. Su fekkee coraniste bu nga tudd moom dara nekku ci, ay caaxaan kese la, wallahi wallahi caaxaan kese la. Waaye li yéeme mooy ne gis mbooloo yu bari dañ su ma waxee lee bari maa ki wax kalimate yi kenn du ko wax dara, ci man lañuy jublu, loolu mooy lu yéeme. Mu ne nee na moom ba mu jëlee loolu dafa dellu. Mu ne fa ji'tu min indi Qataada, mu jógee ci mu bàyyiwoo ci Qataada wana muhtam, mu den ko mu bopp bi ëbb ko comme sama bopp bi ëbboo rek. Ndax moom li mu dégg ci Qataada ci Amr ibn Ubayd moom daf koo jaaxal, ndax dafa gis ne kii moom dafa jaamu Yàlla, dafa gis Abu Ubayd daf ci gis teg gis moom jaamu Yàlla, mu dafa gis ci moom li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla. Boo tax mu dem mbir yi daal di koy bu mbir yi daal di ëpp boppam, bopp bi ubbu. Ndax kii muy wax ni ki Qataada wax ci moom loolu borom jaamu Yàlla la woon, nekku noon kàccoor. Te mbokk mi wax ne mooy kàccoor yi sax duñu tudd becco sax doo ko tudd léegi, becco xam ne kàccoor la boo xam ne kenn xamu ko jaamu Yàlla, xatta becco sax ko tudd, da ko tuddee cant ko ni mer. El Cheikh sax waruñu ko tudd, soo ko tuddee taalim daani mer, ay kàccoor yu mag, loolu bokkul ci diine. Wala mu daal di jeexal yow Shaatib mu ne falmultazimuuna bi haadihi shuruut wal aadaab hum ahlul xaq fi haadha al baab wa hum alladina athnaa alayhim allahu bi qawlihi jalla wa ala wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnaas. Dañu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lii, mooy ñoo taxaw ci lii, tudd ku ñu war a tudd, leeral mbooloo yi ñu sa bokk sa bokkut wala seen réer, taxaw ci teg ko ci xam-xam. Mu ne ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg ci bunt bi, ñooñu la Yàlla daal di tagg ci waxam ji wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata, mooy ñi ñooy ñu nekk ci digg dóoma, ndax Yàlla da leen def ñu nekk ci digg dóoma ngir lan? Ñoom ñu nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy seede, ñooy équilibré balance bi, ñooy taxaw xool. Taxaw yi la mbokk mi di taxaw nag moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, la tazaalu taifa min ummati alxaqi zahirin la yadurruhum man xalafahum wala man xadalahum. Mooy du des ci umma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo boo xam ne da ngay nekk ci dëgg di ko leeral fes ci. Mën nañu nekk nag mbooloo mu ndaw ñu tuuti, waaye seen wax moom day gis ne bi suñu dafay tasaaroo. Mën nañu ne ñu ndaw duñ mat sa fukk, dañ koy faral di wax. Mën nañu ko ëppit, waaye day nekk ci mbooloo mu bari, waaye seen wax bi egg sax wax yi ñeneen ñi mën na faa bañ a egg. Waaye nag ñooñu de ñi leen di wuteeg ñoom du leen lor, waaye ñiy taxwiil du leen lor. Donte damay à chaque fois su may wax ci mbokk yi damay jàpp ne ñoom ci buntu taxwiil la ñuy dugg, waaye damay ragal si rek bokkuñ ci nga xam ne ñooy nekkal muxaalifoon, ndax léegi mbir yi dafay tàmbali di xaw a man dépassement mooy finalement ñoom lan lañ gëm ci jëm ci lii, loolu moo war a leer lan lañ gëm. Fekkee mu ndax ñii ci caaxaan lañ nekk, ci réer lañ nekk, ki la nga leen bëgg a woon moom nee na pour ñu mën a pour ñu da nga leen waroon nañoo ñëw, da ngay dàq ñu waroon ñëw, mais ñëw ci lan ci lan lay su fekkee ne ñoom lañu nekk jarut tudd tur, jarut leeral lan nga foo leen bëgg a indi, ci lan nga leen di indi, ñoom ci lan lañ nekk ñoom ba nga bëgg leen indi feneen, ci lan nga leen di daawa moom. Da su fekkee ñooñu lañ nekk diine la, mag ña ñuy gëm lan leen jàngal mooy diine, mooy sunna, ñooñu loolu di woowee di leen wut di leen demloo ci beneen ci leneen, ñooñu kay da nga leen di jàngal lan mag ya nekkoon ñu xam ko ñu toog ca.
Ndax su fekkee ni yéen da ngeen gëm ne mag ñooñu lañ nekkoon noonu la, seen jàngale baax na, yéen kenn dàqu leen a tooñ, ngeen di kenn dàqu leen a tasaare ab umma. Ndax tas fekk ab ay mbooloo yoo xam ne lañ nekk lu baax la, lañu toog lu baax la, seeni mag lañ jàngal lu baax la, nga ñëw indi beneen mbooloo ci wet ga di ca woote, muy indi xiiruk ngaayu ba ñeneen ay nit ñëw sax di ci ëppal, yéen kenn dàqu leen tooñ. Kon su fekkee ne ñoom lañu nekk sunna la, dëgg la, wala seeni mag ña lañu sos dëgg la, lañ dara nekku ca, lu baax la, bal sax dafa am ñëw ci askan rek daal di ñëw daal di koy soppi. Amul kenn ku war a ñëwaat di wat ku ko xam ne ngaa bëgg nit ñi booloo, waroo ñëw di woote waat ci beneen mbooloo, nga war a ñëw nekk ci mbooloo moomu, defar ko ci biir, jàngale la mag ña jàngale ne leen lii la, ñee ko ci yokk waaye bokku ca. Doo xam lu mu doon lan la, ndax mer gii ak à chaque fois su fekkee ne suñuy waxee rek, suñuy piqué rek, ñuy piqué moo ñu dajji, donte sax ñuy dajji mën nañoo am nañu dajji baaxut, waaye comparé rek ni mer bi fële ma gënoon ëppee. Kon mbir mi dama leen lu muy ndugg, ndax mer mi dafay dellu rek ci lan, ci anam gi, wala am leneen lu ko lal. Ndax xatar su fekkee ne ñee lañ nekkoon, ñee lañ nekk lu baax la, kon la chaque ne jarut amut ngeen toog naan sax ñëw leen di ngeen di génne ñooñu, loolu tooñ la, loolu gën gënu ko doon wàcc yoon. Fekkee ñee lañ nekk baaxul nag, lu bon la, bidaa la, nga gis mu tasaaroo Sénégal, nga ñëw di dal ña nga xam ne ñoo koy jéem a dajji, donte nañ koy dajji baaxut, loolu dara gënu ko yéeme. Wallahu almustaan.